Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Waaw.
Du yow, Ama Baldé la.
Waaw, da ngay xaar ñu mën la pël bu soxor bi. Waaye wala.
Yow wax rek nga ne Yow man lan la ma def?
Xaadim Njaay kenn du ko def nii. Xaadim Njaay kenn du nangu ay veer.
Waaw.
Yow ñu minimiser la, sa fief lañ la fekk minimiser.
Noonu la demee.
Xaadim Njaay moo daan nangu ay mburu jàmbur, waaye kenn nangu ay veer.
Waaw, sa base, sa base, sa base la, voilà, voilà, sa gétt.
Sa gétt, gétt.
Nga ne Xaadim Njaay.
Yow saytaane.
Nga ne Xaadim Njaay.
Non, garaawul, baa ma baal ko, delloo ko verre. Ma baal la, ma gracier la. Gracier daal. Kon maa ngi ñëw, ma gracier. Oui, nice. Dëgg la, dañ na.
Mais yéen ñaar da ngeen war a bëre.
Non.
Def ngeen face à face bu rëy.
Ah, dëgg la, dëgg la, waaw, waaw, waaw. Gis nga gars yi mooy, waaw, taxawaay ñoom, waaw, nuñ taxawoo tamit mooy loolu, rafet na trop, mooy loolu. Waaw, defal gars yi teraanga, affaire yooyu lépp, affaire yooyu mooy loolu. Lépp bésu maam Abdoul Aziz bi rek moo ko waral lépp. Waaw, bésu yonent bi gars yi mooy loolu. Waaw. Waaw. Dëgg la, Baye Ndiaye, jàmm rek, affaire yooyu mooy loolu. Ak nu muy jàppale ak lu làmb, affaire yooyu mooy loolu, ma marqué si pas, marqué si ay jéego yu bëri ak ampleur bu ñu defar, affaire yooyu mooy loolu. Waaw, dem ba ampleur am salaire, affaire ampleur dem ba am salaire, affaire loolu gars yi dañ ciy bëgge, waaw.
Francisco xam na ko.
Waaw. Waaw, liiru day xaaño rek. Ah, yow affaire léegi amatul wax, léegi jëf la rek. Ginnaaw jël na, ginnaaw Ama lekk na avance am rek. Affaire léegi amatul wax, léegi jëf la rek. Ah, da ngay ñëw rek jëf, ñëw rek confirmé. Affaire nekkatul ay wax de.
Lan nga xam ci Ama Baldé ba yow kóolute bi nga am ci moom kenn am ko ci moom?
Ah.
Xam ci moom lu nit ñi xamul.
Waaw, dëgg la, moom waxal na ko boppam, moom bu wëree dara jotu ko, mooy loolu. Amul góor buy takk ngemb di ko jaaxal. Waaw. Amul góor buy takk ngemb di ko jaaxal. Waaw.
Ci Ama, ci Franc, ci côté bëre.
Xaw ma si moom dara, mooy loolu. Man xam Ma waaye fooru Franc ko, fooru Franc concerné woo, fooru Ama moom a concerné.
ko xam ay forum.
Waaw. Déggoo, man loolu yëpp concerné wu ma. Xam nga lan moo ma concerné? Luy Ama di def mëri moo ma concerné. Mooy loolu. Voilà.
Am na wax boo xamante ne Reug Reug yóbbante ne leen ko. Nee na bu leen Franc daane du bëri ak yéen.
Kooku na tëb, na bàyyi bu génn si Boy Niang. Xam nga ku dégg, ku jégeegul dex, na bàyyi ba jéggi si Boy Niang. Kooku caa saa kees toroxal ko. Kooku du gis ku boo xàccee day gëmm. Mooy loolu. Ah, bàyyi ma ñooñ duñ jàmbaar. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre. Ñemuñu taxaw corps à corps rek weccu ay coup du dóorante. Ñooñ duñ jàmbaar rek. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre bi. Yow mbër boo xam ne da ngay jàpp ba pare doo ko bëre. Say waayow. Waayow. Waaw. Noonu rek la fa demee de. Moom na xaar le 1er janvier boobu moo gën. Na xaar le 1er janvier boobu.
Kon am na bés bu mat bés.
Voilà, nag am na bés bu mat bés, na xaar bés 1er janvier boobu. Waaw.
Mais Franc ak Ama Baldé bu ñu xeexee nag?
Waaye balaa mooy loolu, bëre door la ñu wax, bëre mooy loolu. Ku ñu fay ay millions war nga mën a encaisser coup boo xam ne gars mooy loolu. War nga dóor dóorante ba bisaa bi génn ga ay tafante, mooy loolu. Ay ñoo rek jàpp nii daan dafa yomb. Da nga war a dóorante ay coup, ay millions lañ lay fay. Waaye déggoo, ñëpp ay gaynde lañ. Waaye déggoo, waxuñu la du bëree. Waaye yow, ay yow. Day bëre, bu dul bëre kon dana daan ba egg fii. Kon dana am ay victoire ba egg fii, day bëre. Waaw.
Kon le 1er janvier mën nañu xaar Pikine yëpp génn nekk ci ginnaaw Boy Niang mu jàkkaarloo ak Reug Reug.
Waaw, yow loolu ngay wax ndànk affaire yow, ku dul kii, waaye ku dul Reug Reug dafa jaaxal Boy Niang. Ku dul Reug Reug jaaxalul Boy Niang. Parce que Yàlla. Waaye déggoo, ñun ku ñu dóor dañuy àll yat ñu wel ñun, waaye mooy loolu. Reug Reug taxu ñoo jóg, booy kii Franc taxu ñoo jóg, ndeyu mbili moo ñu tax a jóg. Te ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu fayu. Voilà. Kookoo ñu tax a jóg, jógu bëri waaye man la ku ñu dóor àll yat bi ñu fayu. Mooy loolu, ay Franc taxu ñoo jóg, ay Reug Reug rek.
Ku leen tax a jóg?
Waaye ndeyu mbili bi mooy Modou Lo boobu ñuy wax ndeyu mbili bi. Bañ ko xaar bu bàyyiwul, bu bàyyiwul, bu bàyyiwul, ñu ngi koy xaar rek. Wax na bu juumee nag, bu Siteu toroxal ko, séeréer bi, yalmin bi nga xam ne lépp dëgg la. Waaye lu tax yalmin bi di mbër nga may wax lan di champion? Yalmin bi champion la rek. Yalmin bi laa foral barke borom daaru. Waaw, Baye Fall bi laa foral yalmin bi bara Baye Fall la, barke borom daaru. Waa ndax dëgg la, ma ne la Siteu ku muy bëreel, waa ku dul waa Pikine, ku muy bëreel Siteu laay foral. Mooy loolu. Ma ne la ay aguraasam ñëpp, ay ñoom Babel, ay ñoom Seck, ay ñoom ayo, ay ñoom ayawaar ñëpp, ay ñoom Ibra Dieng, ñoo ñëpp. Waaw. Ah, kii lay doon balance. Waaw.
Yow Siteu, kon am ngeen diggante ngeen ñaar loo xam ne ñun xamuñu ko.
Waaw, Baye Fall la Siteu, Baye Fall la yalmin yàlla sax ne. Waaw, kooko yàlla sax ne yalmin. Non, ma combat. Non, bàyyi naa waaw. Jaay waay jaaraama.
Ah, taw mi ngi yàq de.
Le grand journaliste de Feeling Dakar, le DG de Feeling Dakar.
Gagné.
Waaw, maa ngi ñëw.
Ah, ma joxul, ah, ma joxul badge ma waaw.
Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.